Ay fan des ci Tabaski waral éleveurs yi wala jaaykatu xar yi tàmbale lii di opération Tabaski. Tey seen émission Veto ñëw di waxtaanee li nga xam ni mooy embouche ovine, maanaam yafal xar. Embouche nag ñaar la, benn bi mooy kiy yar xar ci këram, beneen bi nag mooy kiy xaar ba Tabaski des 2 wala 3 weer mu dem uti ay xaram di leen toppatoo ngir jaay leen.
Ñu ngi jëm ci Tabaski, te Tabaski xam nañ ni ñëpp dañuy soxla xar bi ñu ci ëpp. Xar boobu nag am na nu ñu koy tàggatee, waaye ko ba nga xam ne ci bés ba dina mat. Loolu la ñuy wax embouche ovine. Embouche ovine boobu nag am na ci ni mu tegoo condition yoo xam ne biñ ko respecté rek dina tax ñu am xar boo xam ne dina mat te dina wér. Loolu nag la ñu fas yéene développé ak docteur Ndiaye tey ci dugg fii ci Dougar, seen émission Veto. Dal leen ak jàmm.
Ñu ngi woon fii si Dougar, bergerie Père Ba, ñu gën ko xam ci Père Ba quoi, monsieur Ba, ñu gën ko xam ci Père Ba. Soo gisee ñu taamu ci ñëw bi nag, parce que xëy na moom vraiment mi ngi entretenir xar yi bu baax, te daf ko def aussi activité boo xamante ne nii macha Allah daal, amul dara luñ koy reproché. Te depuis aussi suivi vétérinaire ak yëpp du ko fooyee, day topp affaire yi à la lettre comme niñ ko koy waxee. Vraiment macha Allah, soo xoolee mâles yi nii, c'est des mâles yi très bien yoo xamante nii yax bi mi ngi fii. Donc da ngay engraisser rek mu fees, après nga génne. Donc c'est beaucoup plus facile à gérer que xar boo xamante ni dafa nekk mbote, nga jël ko jëm ak moom pour mën ko utiliser quoi. Buñ nee embouche mooy élevage boo xamante ne nii dafay intensif, maanaam da ngay jël xar bi, xar boo xamante ne nii xëy na toll na ci âge boo xamante ni war nga ko mën a jël pour engraisser ko, pour préparer ko soit à la boucherie, soit pour fête yi mel ni ay Tabaski wala yu demee noonu quoi. Maanaam dañ ko jël engraisser ko. Souvent nag boo koy def, xeetu xar bi ngay jël day nekk xar boo xamante ni croissance am pare na, maanaam def na croissance ba pare. Donc besoin, benn besoin lay amati, mooy besoin d'engraissement. Donc besoin de croissance bi fekk na boobu jeex na, nga jël ko. Soit am na ñaari façon nag. Am na Voilà, âge bi aussi il faut que au moins mu nekk, parce que dafa am ñaari embouche, façon embouche.
Donc tànn âge bi am na ci importance.
Dafa am embouche boo xam ne ni durée bi dafay gudd, am boo xam ne ni durée bi dafay gàtt. Embouche bi nga xam ne ni durée bi dafay gudd, di nga jël xar boo xamante ni dina am minimum 3 ba 8 mois. Bu fekkente ne ni comme bii nii nga xam ne embouche bu gaaw lay nekk, xar bi dina am lu mu gàtt gàtt 18 mois, maanaam li ñuy mooy li ñuy wax foq benn.
Booy tànn xar pour embouche, lu ci gën mooy nga tànn xar boo xam ne satisfaire na ñaari besoins yi, entretien ak croissance, c'est déjà acquis. Nga xam ne yow directement ngay dem ci engraissement, comme ça li muy soxla ci aliment, ci concentré, dina néew par rapport ak xar boo xam ne dafa nekk xale di soxla pour màgg en même temps pour engraissement. Xar nag bu ñu fàtte, c'est des ruminants. Donc ruminant boo ko déggee mooy day junj. Donc junj boobu lu muy soxla d'abord mooy ngooñ. Ngooñ boobu mooy fourrage, mooy masse cool bi ba nga xam ne lépp lu muy lekk ci aliment mu koy reesal. Xar bi nekk bu jugee, boo ko jëndee mu nekk gan ci bergerie bi, li ngay njëkk a def mooy dañ koy mettre en quarantaine, xool est-ce que amul benn jàngoro boo xam ne mun na ko wàll yeneen xar yi. Ba pare nga rapproché wu doon vétérinaire boo xam ne dina ko defal les premiers soins bu laa loo xam ne da koy soxla pour au moins aar ko ba nga xam ne lépp loo ko jox ci aliment dina ko mën a valoriser pour màggam bi gën a gaaw.
Ñi nga xam ne dañ ko def métier sax, muy li ñuy wax opération Tabaski, parce que c'est tout un ensemble. Parce que xar bi xëy na coût xar bi day ñëw, mais coût local bi fi ñu nekk, coût aussi ki koy toppatoo, lekk bi, yooyu yëpp da ciy intervenir. Donc day baax nga def sélection bu baax si race bi ngay jël. Déjà ngay jënd xar boo xamante ne nii race bu baax la. Boo mun la am laadum, nga am boo au moins boo xam ne nii croisé la. Boo mun la am croisé bi, nga am bali bali bu baax, wala nga am azawak bu baax, wala nga am toit biir bu baax. Voilà, boo xamante ne nii xar bu baax lay nekk. Mu nekk xar boo xam ne dafa mat sëkk aussi quoi, maanaam amul benn problème, maanaam nekkul di boiter, feebarul aussi, amul dara lu manqué si moom. Lépp li nga xam ne war na nekk si moom mu nekk si moom, pour que au moins xar bi li nga koy jox mu mën di ko valoriser correctement. Parce que soo jëlee xar boo xam ne dafa feebar wala mu xar dafa am lu mu nekkal, li nga koy jox si lekk pour nga mën a am GMQ bi ngay xaar, doo ko am. Bu ñu nee GMQ mooy le gain de poids bi nga xam ne moom lay am chaque jour.
Mooy li muy tegal par jour quoi.
Voilà, li muy tegal par jour. En moyenne dañuy wax ne war na tegal chaque jour 110 grammes.
Ça varie de en moyenne 110, mais ça varie de 100 à 120 grammes. Voilà, mais en moyenne c'est 110 grammes. Pour embouche, déjà durée bi dañ lay wax ne la 4 à 5 mois lay nekk. Donc pour nga mën si gën a génn carrément si 4 à 5 mois, mën nga ko jëndee nag lu jiitu loolu, mais soo ko jëndee doo duggagum ci option embouche bi, parce que boo nee embouche déjà yaa ngi koy forcer si lekk ak naan pour mu jël poids, jël aussi volume bu baax. Donc soo ko fekkee dafa durer, li nga ci war a gagner doo ko si gagner, parce que durée bi dafa yàgg. Donc du coup si diggante 4 ak 5 mois si la war a mën a yem pour nga mën si gën a génn quoi.
Xar yi ñuy taamu ngir defal leen embouche laaj nañu saytu seen alimentation. Askan wi am nañ ci ay laaj yu bari, waaye bi ci ëppal solo éleveurs yi nag moo di yafal xar yi nan lay demee.
Xar ruminant la. Ruminant mooy day am ay doomu jàngoro yu nekk ci biir biiram yoo xam ne ñoo koy toggal li mu soxla, moom mu ci jëriñoo. Loolu nag day fekk mu tàmm benn régime alimentaire boobu, donc day am adaptation microflore par rapport à ce régime alimentaire là. Bu nekkee xar bu bees sa kër, da ngay def li ñuy wax une transition progressive, mooy bul xëy rek jox ko 1 kilo ripaas wala 2 kilos, loolu mooy indi fër yu bëri. Da nga koy jox ripaas bi nànk-nànk, di démarrer 200 grammes, 300 grammes, di yéeg ba nga xam ne yegg nga au plafond. Mais une transition progressive dina tax xar bi mucc ci lépp loo xam ne jàngoro bu judd ci indigestion la. Xar tam li ñu soxla ci concentré bi, lu ci gën mooy ñu joxe ko à sec, mooy mu nekk en granulé, parce que xar bi bu lekkee granulé boobu dina stimuler salivation bi, tuflit yi, te tuflit yooyu dafa bokk ci processus boo xam ne day tax digestion bi gën a gaaw. Donc loolu day tax tam lekkam gën a gaaw, parce que xar bu nekk en bouche, plus lekk bi di gën a gaaw rek, plus muy gën a gaaw reesal, plus màggam di gën a gaaw.
Docteur Ndiaye joxe nag ay digle pour am réussite ci li nga xam ni mooy embouche.
Pour nga gën si am résultat am, il faut maîtriser ñaari affaire la, mën naa ne ba ñett sax quoi. Mooy en primo le sujet en tant que tel, sujet bi ngay choisir, il faut pas se tromper ci sujet bi ngay jàpp, bi ngay jël pour engraisser ko. Parce que soo jëlee sujet boo xamante ni dafa nekk ci phase de croissance, kooku tu sais que dafay am besoin de croissance ak besoin d'engraissement, ñaari besoin ngay nekk di satisfaire. Bi si topp mooy boo jëlee si race boo xamante ne nii aussi maanaam aptitude àggul fenn fi nga bëgg mu dem fa, da ngay xont ren ba déwén mais doo fa àgg, parce que potentiel génétique am loolu nekkul si moom. Donc da ngay jël boo xam ne nii génétiquement am na aptitude pour pouvoir développer de masse, nga soog ko utiliser. Santé aussi, nga jël boo xamante ni dina nekk en bonne santé, xar bu wér, parce que soo jëlee xar boo xam ne dafa feebar, mën nga sonn trop si xont gi, mais du màgg correctement. Waaw, environnement bi fu ñu nekk aussi, parce que pour mu mën a exprimer carrément aussi lu muy kii, il faut le mettre dans l'environnement bu nga xamante ne ni dina nekk à l'abri de tout stress. Parce que tant que mi ngi nekk si environnement xam ne soit am na lu koy stressé, lu mu mën di nekk rek dina impacter si croissance am.
Ñu dem seeti docteur Touré, moom nag dafay def opération tabaski. Bokk na ci ñi nga xam ni dañuy jënd ay xar toppatoo ko ci diir bu gàtt ngir mën koo jaay.
Donc xar yi suñ leen ajee ci àll bi ba mu des 2 mois avant tabaski, dañ leen di indi fii Dakar, donc préparer engraissement bi, yeggali ko pour yàpp bi mën a neex sénégalais yiy jënd xar yi.
Waaw, mën nañu xam naka nga defee choix xar yi ak bi nga koy tànn, yan critère nga jiitaloon?
Waaw, d'accord. Ñun bi ñuy jënd xar yi, dañu demoon sur trois critères. Dañu bëggoon ratisser large, ba pare am ay xar yoo xam ni day accessible ci sénégalais yi. Ah, prix bi day méngoog li nga xam ni moom la sénégalais yi di mën a jënd. Donc ay xar catégorie boo xam ni day demee 80 000 ba 200 000. Boobu moo doon suñu premier critère. Deuxième critère bi mooy âge u xar yi. Donc xar yoo xam ni entre 1 an ak 2 ans et demi grand maximum pour tabaski bi. Un an bi mooy li ñuy wax généralement foq benn, ah, foq benn ba foq ñaar, mais du ñu passé ñett, mooy grand maximum bi. Après ñu dem si li diina laaj, ndax képp xam na ni tabaski dafa am ay critères si xar. Donc geen bi mu mot, Dara bañ si manqué, mu bañ a am yenn léeg yi wala yenn transformation yi, geen bu gudd, geen boo xam ne dina yegg si ba si oom bi comme niñ ko jëlee nii. Léegi troisième critère bi aussi moo doon race yi. Dañu décider liggéey ak race yi nga xam ne am na Sénégal yëpp. Race bi nekk Daara Jolof bi ñuy wax pël-pël, race bi nga xam ni moom moo nekk entre frontière Mauritanie yéeg ba Daara dem ba Mali, moom la ñuy wax communément Touabir, yéeg ak Azawak. Azawak moom benn innovation la parce que dafa nekk boobu race su yàpp la. Xam nañ ni que si xar yi dafa am race su meew, yaa race su yàpp ak race yoo xam ni defuñu si développement, mooy suñu race locale yi.
Elle a choisi par rapport ak race yi ak aptitude bouchère yi, par rapport ak seen GMQ, mooy ni ñuy màgg par jour, ba nga xam ne képp kuy sénégalais bëgg xar mun ci am boo xam ne moom dina tombeek méngoo ak sa portefeuille. Donc y a un choix économique ak technique. Par rapport ak environnement bi, docteur, xar yi gis nañ ne fi ñu nekk nii y a beaucoup de box. Lan moo waral séparation bi quoi?
Loolu importance bi mooy si li ñu war a lekk, parce que sooy def ration mooy dundu xar bi, da ngay estimer li xar bi toll ba pare nga jox ko ration bi si war, nga xam ne yow chaque jour di nga mën a assurer benn gain de poids. Parce que dañuy def visée suñu xar yi ñëwee fii. Lu tax deux derniers mois yi ñuy ñëw fii Dakar ñu leen di yeggali, c'est parce que suñu ñëwee dañuy bëgg ñu am benn gain de poids quotidien. Dañuy def accent si énergie bi pour que xar bi nga xam ni dina war a am lu mu war a am si graisse, parce que xam nañ ni que xar su amulee graisse yàpp bi day dëgër, mais graisse bu ëpp tamit baaxul, doo ko sax mën a lakk ba pare mun na la indil yeneen problème.
Bu ñu ñëwee fii naka, quelles sont les dispositions qu'il faut prendre pour au moins ñu mën a adapté wu, y a moins de stress, naka la ñu leen war a accueillir quoi?
Suñu yegsee Dakar juste, suñ leen wàccee ci camion bi, liñ leen di njëkk a def mooy bàyyi leen ñu noppaliku, ñu noppaliku ba dal benn 4 heures ba 6 heures de temps. Suñu noppalikoo nag, li ci topp mooy ndox bi, ñu may leen ñu naan, mais du nekk lu bëri bëri, dañuy rationné, dañ leen di may ndox bu yem. Suñu leen mayee ndox bu yem nag, ñu bàyyi leen ñu fanaanoog nag benn ñax, parce que ñoom fële ñaxu àll bi la ñuy lekk. Fii suñu ñëwee ñun ñu ngi xontee paille de riz ak ngooñ la ñuy xontee fii. Ñu bàyyi leen nag ñu acclimaté wu si benn bi, ngooñ bi la ñuy commencé, moom lañ leen di bàyyi 3 4 jours, après commencé dugal paille de riz bi. Suñ leen dugalee paille de riz bi ba mu mot une semaine, ba nga xam ne dal nañu, noppaliku nañu bu baax, di leen defal ndox tout le temps, ñuy am ndox pour naan, seen box yi tout le temps di am lu ñu lekk, ñu commencé nag dugal ration bi nga xam ni moom lañ leen war a jox.
Ku am xar bu bees sa kër pour tabaski bi, bul fàtte transition alimentaire, mooy xar ba muy nekk fu mu jógee tàmmoon na benn lekk. Donc bu ñëwee nag, bu ko forcer ne dama war a mu gaaw a am poids, gaaw a suur. Non, non, dafa am temps boo xam ne dafa adapté wu par rapport ak régime alimentaire bi nga koy jox bu bees bi. Donc progressivement nga koy jox ba nga xam ne miin na ko, ngay yokk nag si kaw.
Xar nag ngir yafal ko dina soxla nga amal ko régime bu particulier. Ñuy fàttali ni xar yi ay ruminants lañ, dañuy junju.
60 % alimentation xar ñax la, ñax bu wow wala ñax bu tooy, ak forme bu mu munti nekk ñax la 60 %. Yeneen 40 % yi nag moom mooy indi énergie bi, mooy indi protéine bi ak minéraux yi. Ma dellu si waat di ko wax, minéraux yi daf si am place importante, protéines yi nga xam ni moom mooy tourteau yi, desitu gerte, tourteau yi, ak soja duñ ko jox xar sax fii Sénégal, mais loolu mooy protéines yi. Mais fi ñu toll nii si tabaski, protéines yi amatul importance trop parce que xar bi conformation bindu na ba pare. Énergie la ñuy gën a indil xar bi pour que couche gras bi mu si war a am mu am ko si pour yàpp bi mën a nooy pour yéen pour tabaski bi.
Quantité bi ngay jox xar bi mi ngi dépendre ci notre état corporel. Boo xoolee ñaari xar yi, bii boo xoolee yax yaa ngi feeñ, donc alors que bii moo gën a suur. Donc boo doon jox aliment ci quantité pour kii dab kii, kii ngay gën a jox aliment pour mu mën a au moins suur, am courbe boo xam ne au moins di nga laal graisse bi, laal kii bi. Am na ñoo xam ne dañuy laal sax suuf kii li ñuy wax xam calgen bi. Donc loolu am na importance par rapport ak suuru xar bi ba nga xam ne quantité boobu day adapté wu ak kii nekkinam.
Dafa am importance sooy def opération tabaski. Soo xoolee juróomi xar yi rangale fii, ñoom ñëpp bokkuñu fu ñu yem. Di nga gis bi jiitu nii, bi may laal nii, Boobu mën nañ ko jox benn note d'état corporel à 2 à peu près. Ah.
Comme c'est de 1 à 5.
Waaw, c'est de 1 à 5. Bii mën nañ ko jox 2. Note bi de 1 à 5, 1 mooy bi nga xam ni moom moo gën a tuuti, 5 mooy bi nga xam ni dafa suur. Bii mën nañ ko jox note 2. Bii mën nañ dem tranquillement jox ko note 3. Bii ñu delluwaat, bii nii note 2. Bii mën nañ ko jox 4.
Waaw, macha Allah.
Waaw, macha Allah, bii mën nañ ko jox 4.
Ci àdduna bi dafa am concept bu ñuy wax One Health, maanaam benn wergu yaram bu ëmb nit ñi ak mala yi, ndax nit yi ñooy jëfandikoo mala yi.
Garab yi ñuy defal xar yi, surtout suñu yegsee ba nga xam ni weer ak genn wàll moo des ak tabaski bi, dafa am importance parce que am na classe su garab yoo xam ni mooy li ñuy wax antibiotique. Loolu soo xoolee plupart antibiotique, délai d'attente bi un mois la, 28 jours mooy un mois, benn weer. Donc yow éleveur, soo jëndee sa xar ne coûte que coûte, coûte que coûte, il faut que rapidement nga defar wala mu feebar nga koy defal antibiotique, da ngay xam ni que antibiotique boobu nit ki nga koy jox directement mu consommer ko. Di nga faj xar bi dëgg la de, mais yow nit ki nga koy tegal si assiette am mu consommer ko. Donc looloo tax ñuy attirer seen attention. Ñun xar yi suñ leen jëndee lañ leen di déparasiter, suñu ñëwee fii à 2 mois ñu defaat rappel déparasitant bi, yi nga xam ne dañu feebar ñu ber leen de côté, faj leen ba ñu wér, te duñu dugalaat yeneen xar. Donc de ce fait état de santé bi dafay stable, parce que antibiotique bi soo ko piqûree xar bi, nit ki lekk ko, li muy def mooy day indi résistance si nit ki lay indi résistance. Nga am benn feebar bu ndaw, ñu war la jox antibiotique pour faj la, dañ la koy jox te antibiotique bi du am benn effet.
Santé xar bi yaa ngi koy aar ci lekk bi ak yorin bi, mais aussi bu ñu fàtte consommateur bi, mooy lépp loo xam ne médicament la boo xam ne day am délai d'attente, am ay résidus, nañ ko moytu. Loolu mën na indi loraange ci wér-gu-yaram askan bi. Donc éleveur bi bu amee xar mu seetlu loo xam ne jagu ci, mu woo vétérinaire bi, vétérinaire na ko conseil molécule boo xam ne sax dina ko mën a jëriñoo te du lor askan bi.
Appel bi ñuy jox mooy jeunes yi di nekk ci dëkk bi, liggéey am na ci côté xar yi, parce que chaque année dañuy gis ni que xar yi day gën di wàññeeku au Sénégal. Te am na sax au niveau du ministère benn cellule boo xam ni dafay liggéey pour xool naka la ñuy reconstruire niveau xar yi. Donc opération tabaski aussi dafa nekk loo xam ne da nga siy teel a jóg, da nga siy teel a jóg. Man conseil yooyu laay jox, nga teel si jóg. Te li may gën a ñaax nit ñi mooy opération tabaski il faut mu ànd ak, soo bëggee am si xaalis mu dox, il faut mu ànd ak béy. Il faut nga nangu dem si àll bi ut sa tool béy, parce que xar ñax lay lekk, ñax bu tooy nag moo gën si moom. Ñun balaa ñuy démarrer suñu opération tabaski dañu njëkk béy ba am suñu fourrage ba pare, soog a nag mën a def opération tabaski pour wàññi njëgu ngooñ bi, pour wàññi njëgu paille de riz bi, pour wàññi loolu yëpp, soog a nag mun a mottali suñu opération tabaski.
Ak si ngeen ci seen rubrique dalal ndaanaan, ànd ci ak coach muy dalal ndaanaan bi ñuy wax Balla Gadiaga, di professeur anglais des affaires, borom bergerie Baye Cheikh. Jëloon prix meilleure femelle Saladel 2017, jël meilleure femelle espoir Saladam 2018, jëlaat itam record LCS avril 2019, deuxième et troisième meilleure femelle adulte ADR ak xar bii di Majorette ak Bambi, ak lii di record HG ak xar bi ñuy wax Majorette. Moom nag bokk na ci ay yaakaaru géttam Boynas le phénomène ak Major fils de bâtonnier.
Balla, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, maa ngi lay tatagal, di la jox sa wàccuwaay ak di la féliciter d'abord ci li nga xamante ne moom laa fekk ci biir kër gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah mbokku Sénégal. Waaleykum salaam wa rahmatullah champion coach, di la nuyu, di la ziar, di nuyu équipe bi nga fi àndal.
Balla, dama lay bàyyi nga def une présentation générale bergerie bi nga xamante ne mooy bergerie Baye Cheikh, waaye itamit nga wax ñu ci sa parcours dans l'élevage.
Donc bergerie Baye Cheikh, comme ni ma ko mën a waxee, ñi ngi ko créé en juillet 2016. Li ko sabab mooy dama dëkkoon Ouest Foire. Yàlla dogal ma doon ko bëgg xar. Mais fi ma dëkkoon moom ma ko woon. Ma commencé doon yar ay xar ci kaw. Après ma xam ne lii du luy wéy. Ma ne dinaa dem ba ci quartier boo xam ne yaatu na. Ma mën fa am terrain bu mag, sama kër nekk fa, bergerie bi nekk fa. Loolu moo tax 2016 ñu ñëw fii nii, jënd fi benn terrain, tabax ko exclusivement pour bergerie.
Ma gis ne que fii ci biir bergerie Baye Cheikh dafa mel da ngay liggéey ci cocktail, parce que Dafa mel ni sang yu bari. Gis naa ñu daje fii. Loolu daf ban secret moo ci nekk? Lan moo waral loolu?
Dëgg la, ñun bi ñuy démarrer, ñu ngi commencé ak benn mâle boo xam ne magistrat moo ko jur, muy Aboukan. Liggéey ci dugal benn mâle boo xam ne sët la ci Ado, nekk sët ci Gelawaar, muy Amiral.
Amiral.
Bi ñu jógee ci Amiral, ñëw ci mâle boo xam ne mi ngi tudd Chicago, nekk doomu préfet, nekk sëtu Saloum Saloum. Parce que dama nekk damay xool xar yi nga xam ne tey ñoo fi ëpp ay résultats yu ñu def. Su ma mënee jot ci xar yooyu, ma jënd leen, indi leen bergerie Baye Cheikh. Su ma ci mënul jot, ma jënd seeni doom wala seeni sët, ñëw liggéey ci. Ba Yàlla dogal na boobaak léegi ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Ndaxte tey ku mel ne Chicago di doom ci préfet, biñ ko jëndee amuñu ci benn regret.
Absolument.
Ndaxte moo ñu jural tey Boy Nas bii nii. Nga xam ne c'est un jeune mâle boo xam ne tey mën naa ne képp kuy éleveur yaa ngi koy bàyyi xel.
Absolument. Nit dina juddulu champion, yor champion, mais du ko mën a téye na ma ko war a téye pour mu mën a génnee li nga xamante ne moom moo nekk ci moom.
Champion mën na juddoo sa kër. Su amul toppatoo bu war ci moom, li war a nekk ci moom lépp mën na bañ a feeñ.
Très bien.
Yàlla dafa dogal nag Boy Nas ñaari champion seq ko. Muy Chicago, nekk doom ci préfet, ak Gorée, nekk doom ci Saloum Saloum. Bi mu juddoo, mën naa ne yàgguma ci élevage. Mais bi ma dalee gis xar ba tey, musuma gis mbote juddu mel noonu.
Absolument.
Bon, je pèse bien mes mots. Mu nekk un jeune mâle, am 4 mois. Vraiment di dégg prix yoo xam ne man musuma ko dégg ci xar. Nit ñi ñëw ne dañ koy jël, ma ne man luñ ci soxla rek soxla naa lu ko raw.
Tout à fait.
Te bergerie bu ma ko fekkoon tey, lu ñu ma laaj ma fay ko ci pour indi ko sama biir bergerie.
Très bien. Balla, dama bëgg ñu waxtaan ci business ak passion.
Merci.
Am na ñoo xamante ne business moo leen tax a daw riir wut si élevage. Am na ñoo xamante ne passion la.
Élevage laadum toll na foo xam ne ñu bëri ñu ngi koy def di ci gis seen bopp, maanaam ci wàllu koom. Mais j'attire l'attention de tout le monde. Nekk na loo xam ne soo ko bëggul doo ci gagner dara. Xar wala jur, il faut passion nga jiitu d'abord, il faut nga bëgg ko. Après lu la ciy fekk soog la ciy fekk. Une petite anecdote: bi ma nekkee université di jàng, yaakaar naa bourse bi ma njëkk a fayeeku, xar laa ci njëkk a jënd di ko yar ci biir campus bi.
Macha Allah.
Su ñu demee resto di añ, sama mburu très rarement laa koy utiliser, dama koy denc pour su ma génnee jox ko xar bi. Naa koy gis muy rafet, wér, après sama xol sedd na.
Très bien.
Donc élevage laadum bii nag tey, man bi ma ciy dugg, passion moo ci dugal à 100 %.
Très bien.
Mais bi ma demee ba ci biir, gis naa que ni mën nañ boole les deux, mooy passion ak business. Parce que tey bu doon passion kese kese, pour être honnête, da ngay jënd sa ñeenti xar kese yu rafet yor leen. Mais bi ma demee ba ci biir xam ne lii mën na nekk un très bon business, dama ne naa boole ñaari, dund sama passion ba pare gis ci sama bopp.
Très bien.
Parce que tey xar bu mel ne Boy Nas, damay ñëw ci passion ba pare. Mu daagu romb ma nii dem xar bi, wala ma gis nii ñu ko téye nii. À son âge, un jeune mâle qui a 9 mois. Premier prix bi mu njëkk a dégg nekk 10 millions. Déggaat 13 millions. May leen jaayu ma am ay nit di ma woo ne ma noo jaayal xar bi. May leen man déjà mu romb ma nii rek moo ma gënoon 13 millions.
Oh.
Ma koy gis rek déjà sama xol sedd na.
Macha Allah.
Kon bu côté passion jàllee, ñu ñëw ci wàllu business. Boy Nas, vu li ko composé, nekk na xar boo xam ne tey bu la tëbalee ñetti xar yu jigéen, bu ñu wàccee, boo jaayee mbote yi 10 millions yi la doon dox wala 13 millions yi dox, mën nga ko cee jot.
Très bien.
À plus forte raison nag nga am tey une vingtaine de femelles boo xam ne Boy Nas mën na liggéey ak ñoom.
Balla Gadiaga, sa relation ak éleveurs yi, dama bëgg ñu wax ci.
J'entretiens d'excellentes relations avec les éleveurs. Mën naa ne amul benn éleveur bu nekk ci àdduna boo xam ne am na mag moom xaar ma Yàlla. Ñëpp samay xarit lañ. Mais nag am naa samay waxandoo.
Absolument.
Donc tey ku mel ne Abdou Fatah Diop, nekk fii ni Petit Mbao.
C'est ton ami.
Nu ma mel ci élevage moom la.
Dëgg la.
Lu ma am ci élevage moom la.
Incha Allah.
Ndaxte dama ñëw dugg, mu jël parmi ses meilleurs sujets jox ma, ne ma bul jënd maal, abal ma maalam.
Parce que
Fu mu gis lu baax ne ma demal jëli ko. Donc xam nga ne kooku deseleetu la dara.
Desatu la dara, macha Allah.
Ñu dëkk ci koñ boo xam ne ay nit ñu baax rek a fa dëkk. Ku mel ne Cheikh Tidiane Mbaye, su ma jox, su ma xoolee këram, xar bu fa gën a rafet, su ma ñëwee fii nii mu yónni nit jox ko ne ko nel Balla na jël xar bi. Te du ma fixé benn prix, man maay xool lu ma neex ma jox ko. Mu nekk nit ku baax, macha Allah. Ku mel ne Maam Thierno Niang bi dëkk Thiès, dem na ba tabaxal ma biir Thiès enclos bu mag pour ma élever fa.
Macha Allah.
Def ko ci dooleem ak léppam.
Jënd fa benn terrain bu 720 mètres carrés jox ma ko. Ba pare nekk sama sëriñu bopp. Donc damay lim ñooñu kese rek pour xamal la que ne ay relation yu baax laa am ak éleveurs yi.
Dégg ngeen champion Balla Gadiaga li nga xamante ni moom la jeexalee ci ay kàddoom, waaye di leen wax nag ne mbokk yi, xam ngeen ne émission bi bés bu Yàlla sàkk dinañ ubbi benn question boo xamante ni moom ndaanaan bi ñu dalal dina ko poser ki nga xamante ne mooy le ministère de l'élevage et des productions animales. Balla, booy poser benn question ci ministère bi wala benn suggestion wala loo leen bëgg a yóbbante, kàddu gaango.
Du question, suggestion la. Ak lu ma leen di ñaan, di ko ñaanaale sax gouvernement bi yëpp, jaar ci ministre de l'élevage, mooy ku ne xam na ne suñu élevage bi dafa am lu mu tumuranke. Mooy lan? Wér-gu-yaramu xar yi, nag yi ak fas yeeg lépp. Ñuy ñaan tey buñ mënoon a jàppalee tey ñi nga xam ne mooy étudiants yiy jàng, may leen lu mel ne ay bourse, ñu génn dem ci biti gën a jàngiwaat lu jëm ci maanaam métier vétérinaire, wala gën a jàppale ñi nekk fii, inciter leen, gën leen a pousser ba nga xam ne dinañ intéressé wu ci études yooyu, jàng mën a génn pour veto yi mën a bëri ci réew mi. Bu boobaa soo amee, yaakaar naa xar yeeg fas yeeg bëy yi loru lor yu gaaw yi dina wàññeeku. Parce que li ñu gën a jaaxal si suñu élevage bi tey bokk na ci wér-gu-yaramu xar yi. Te gëm naa ne tey bu fekkente nombre de docteurs vétérinaires yi nga xam ne am nañ ko su yokku woon rek, yaakaar naa ne souci yi dina gën a wàññeeku. Te loolu dara waralu lu dara du ko faj nag lu dul nga encourager les étudiants, soit nga may leen ay bourses wala nga xool noo def ak ñoom, pousser leen ba nga xam ne tey dinañ dem intéressé wu ci études yooyu, ñëw nekk ay docteur vétérinaire, jàppale suñu docteur yii fi nekk nii, nekk ay jàmbaar dëgg. Ma mën cee lim tey ku mel ne docteur Boy, docteur Etienne, docteur Niang, nekk ay jàmbaar yoo xam ne duñ nelaw guddi, duñ nelaw bëccëg ndax suñu xar yi. Ñooñu soxla nañ tey ñu leen jàppale. Donc damay wax que ne suñu gouvernement bi suñu leen mën a jàppale, xool nan la ñuy def ba xale yi gën a dem ci côté boobu, jàng fa, am seeni diplôme, ñëw servir réew mi, dina doon lu am solo lool, macha Allah.
Macha Allah, mbokki téléspectateurs yi, ñoo ko déggandoo, tout est bien qui finit bien. Gis ngeen ni ma leen ko waxee woon, tey ñu dalaloon un grand champion, dalal ndaanaan ci seen émission Veto, ci seen rubrique dalal ndaanaan. Ndaanaan bi nag, mbokk yi, defe naa ne dootuma leen ko présenter à partir de tey. Léegi nag di may def rek lu dul naan gars yi di ngeen jox rendez-vous très très bientôt ci seen beneen émission ak beneen ndaanaan bu ñu war a dalal ci wàllu élevage. Merci beaucoup.